Dañ laa soxla.
Dañ koo yàgg di def nag ñun dañoo yàgg ci lii, mais dañ koo yàgg di suivre moom di ko ñaanal bu Yàlla bàyyi ko.
La catégorie femelle espoir. Quatrième place.
Suñu màggee tamit Yàlla nañ mel ni moom, ndaxte ci li muy def àdduna ñu ko ci bàyyi xel. Su ko mënul woon, àdduna du ko ci bàyyi xel. Yow fi nga def sa loxo foofu la, ndaxte boo nekkee mag di def mbir lu bëri di ko def, ay xale di la ci bàyyi xel. Te li ñuy wax ci biti nag bëri na. Li ngay def, sant nañ ci Yàlla, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Liggéey bi rafet na.
Yàlla bàyyi. Waaye man di demoon stade tamit, Yàlla na ma Yàlla def coach junior, loolu lay ñaan. Ba lu ñuy waxati rek ñu ne nan leen woo Mor, ndax lañu gisoon ci coach, ci moom lañ ko gis ni moom moo ko mën a doxal. Loolu ñu ngi koy ñaan bur Yàlla, Yàlla ñu ko bur Yàlla may. Waaye coach, waa Mbàkke, mention spéciale. Yàgg nañoo dem ay foire, mais foire bu mel nii maa ngi koy door a gis. Foire yi bu mu a jeex daal dañuy xëy ñibbi, mais xëy nañ téye fi gars yi, dajalewaat gars yi, ñoom ñëpp ñu ñëwaat nag. Lii maa ngi koy door a gis ci foire, mu jaral leen ñu yàqaat lu bëri.
Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko ñaan ci réew mi, di wax ni c'est l'élevage qui gagne.
Jërëjëf.
Ma leen di seedeel ne Mor Star mii, bis ni ki tey, man ak moom tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñu wër Sénégal.
Macha Allah.
Kanam. Jaajëf waay. Lin Mbaye, damaa bëggoon lii nga seede ko, nga jël ko. Cissé Dia, lii may wax ni dama bëgg a seede ko. Waaye Bada Ñee ma yóbbante woon ci seen galas Amina ma ne dama kocc, dama lay seede ne seen galas Amina seddal na sama xol lool, ndax depuis bi ngay commencé di def foire ak tey, amul benn édition bu mu xot.